Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yeesal sunu njébal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant Yàlla rek, ndax nga cant ngan gi moom wala cant gi moom, nuñ ko mën a tuddee rek, maanaam ëpp na ko. Waaw, ndax dañuy wax ne jamono mënta ñàkk borom, ah, te du am ñaari borom, te xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy borom jamono ji, te Cheikh Mountakha mi moo ko fi toogal. Kon ñun waa Kaolack, waa Sénégal, waa Afrique, waa adduna bi, war nañoo dollee sant Yàlla te xam ne l'islam moom li mu fi am moom ca kaw ca kanam rek. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax rek, sant Yàlla bu baax bi ñu amee gan gu toll nii ba agsi fii ci moom, mën koo gis, mu gis ñu. Wax dëgg Yàlla, ñu di ko war a mën a jox suñu addiya. Waaw, man daayira laa fi indi boo xamante ne bii Soxna Jaara Buso laa yore daayiraam bin dagg naa samay carte ba noppi.
Wa rahmatullah, man maa ngi tudd Abdou Baaxe Fall, ñëwoon siyaar sëñ bi, am mbégte lool nag, ndax sëñ Touba moom moo ñu gane si. Ñun waa Touba Ndorong, sëñ Touba moo ñu gane si, ndax lu yomb wax dëgg Yàlla. Ñuy bég lool nag si ñëw giñ ko bi mu ñëw fii si Touba Ndorong, te xam ne sëñ Basiiru moo ko sancoon, mu ñëw feddali ko, def fi liggéey yu am solo fii si biir kër gi. Wax dëgg Yàlla, ñu gis liggéey yi, xol yëpp sedd, ñu xam ne sëñ Touba daal moom moo ñu gane si, te xol yi sedd nañ lool. Du ko ñaanal nag suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér lool, ñu ngi ko koy ñaanal. Waaw, te xam ne daal mbég nañ, mbég moo xam ne nii daal, te xam ne sëñ Touba daal moo fi ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla guddal fanam lool, waaw, si barke sëriñ bi.
Sant Yàlla rek, di sant yi sunu ñaari waajur. Gannaaw bu ñu santee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba, di sant sunu ñaari waajur, ñoo ngi siyaare bu baax, di sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal yal na fi yàgg te wér. Tey ñaan bépp taalibe boo xam ne si yaa ngi ñëw ci sëriñ bi rek, nga ànd ak yar, ànd ak teggin, te xam ne sëñ Muntaxa mii moo fi nekkal Sëriñ Touba tey jii, te mooy suñu yaakaari tey ak ëllëg. Darajey Sidna Muhammad, ñoo ngi ñaan ci barke Borom Touba. Daayira Maam Jaara laa àndal. Maa ngi bawoo fii ci marché gannaaw ca Touba Kaolack station, fa laa jógee, day yor fa daayira Maam Jaara. Xanaa sant Yàlla rek, ndax liggéey sun addiya ba noppi, ñu ñëw andi sëñ Muntaxa siyaare ko, te fas yéene dem Poroxaan ci kàttanu Yàlla.
Mbooloo mi moom ñu ngi ko dundee rek, sant alhamdulilah, ndax Sëriñ Muntaxa moo doon koo xam ne bu dikkee nii rek la mën a mel. Li nekk ci biti mooy ëpp li nekk ci biir fop, mais ñun fi ne dañuy yaatal. Bis buñ dugalee rek, góor ñi dugal benn côté, dugal jigéen ñi benn côté, bu demee ba fees ñu tëj, buñ ziyaaree génn, ñu mën a dugal ñeneen ñi. Ñëpp nag duñ mën a ziyaar, ndax sëñ bi fi ne nii gis nga ko ni mu demee, moom kilifa la te mag la, te fi ne nii jamono ji daa naqari. Fi ne daal ñu ngi koy ziyaare daal bu baax daal, Ousseyn, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Am na jafe-jafe, am na jafe-jafe, ndax fi ne nit ñi ñi nga xat-xatloo, jigéen ñaa ngi xam ci biti, ñu leen di génn ak yooyu noonu mooy. Mais waa Croix-Rouge ñi ngi def seen liggéey, police ñi ngi def seen liggéey, mais fi ne daal mooy loolu. Sant Yàlla daal, alhamdulilah.